من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen jaajëfal ak kàddu yi nga xam ne ñoo fi rotoon léegi si leeral gu am solo googu mbokk moomu al Ustaaz Moustapha Deme jaaral, Cheikh Fat Diam, Cheikh Bayla, mbokk yi fi nekk yépp, yal na Yàlla fay ñu seen taxawaay. Ñu ñëwaat seen yeneen buntu, comme ni ko mbokk mi waxee, nekk buntu boo xam ne lu jara jàngat la. Suñu xamee dara rek, maanaam ak li nga xam ni moom mooy umpu si loolu dalay wàcc, maanaam dangay xàmmee ni ñii kat danga leen comprendre. Mooy buntu bi ko mbokk mi waxee si yenn maanaa yi ñu waxee, ay xutba ak zawq ak xaws ak fayd ak mbiruk fanaak mbiruk yi bari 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 yoo xam ne ñoom ñu ngi koy faral di wax. Tey buntu bi ñuy jël mooy buntu al xutb, mu ne nekk bind tem bi sax. Baatu xutbu baat la boo xam ni yaa ngi koy dégg ci sufiyanke yi, du loo xam ni nag rot na ci sharia wala rot na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamee ko noonu, déedéet. Loolu bunt la boo xam ni bunt bu xóot la ci li ñuy wax alqutbaniya, muy njëg xutbu. Tayib, ma continue. Naam, ma continue. Ñu ngi may dégg?
Naam, bismillah.
Tayib. Xaqiqatul qutbaniya lañ koy wax, mooy qutbaniyatul uzma, wala ñuy wax xutbu zaman. Mi ngi mel ni nga ni président, présidence, wala nga ni rasul, risala, wali wilaya. Xaqiqatu qutbaniya dafa am ku koy taxaw, muy xutbu zaman, wala ñun ko alxitmiya, alxatmiya, mi nga xam ni moom mooy rogale diggante Yàlla subhaanahu wa taala ak jaam yi. Bunt boobu nag bari na ñoo xam ni di ko woote, waaye ñu baree bari di ko woote, dëgg-dëgg dañ leen mën a delloo si li nga xam ni ñoom Yàlla la ñuy woote, maanaam al uluhiyya la ñuy woote. Te bari na ñoo xam ni xaabaabal nañ ci bunt boobu. Moo tax boroom bindkat dafa bind ku mel ni Cheikh mi ne: i'lam an xaqiqatu alqutbaniya hiya alxilaafatu aluzma an alxaqi mutlaqan fi jamici alwujudi jumlatan wa tafsilan. Xamal ni dëgg-dëgg alqutbaniya mooy lan? Mooy wuute gi nga xam wuute gu màgg mbooleemu seen nag lay wuute si Yàlla subhaanahu wa taala, si mbooleem loo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala def na ko si jaam yi, si mbindeef yi, jumlatan mbooleemu seen, wa tafsilan wala nga xaajale kooku, moo xam jéeri ga, moo xam géej ga, moo xam jinne ya, moo xam garab ya, moo xam gàncax ya, moo xam ñax ya, moo xam la nekk lépp fa mu nekk, kooku xutba am na fa cër, am na fa wàll. Xaytuma kaana rabbun ilahan, lépp loo xam ni rabb, xam nga fu rabb am rek jaam am na fa ci lépp mbindeef. Jëmb nag la nga xam ni lay ñuy jaamu, loolu xutbu moo si am li nga xam ni cër, di ko rogale, di ko séddale kook jaam yi, nan lañ koy taxawee ak nan lañ koy jéema defaraat si loolu. Danañ ci indi yeneen maanaa pour ñu gën koo mën a dégg. Moo tax mi ni kaana lahu xalifatun fi tasrifi xukmihi. Xutbu moom mooy jéema comme lu mel ni kii niir ko koy yëngal, muy xutbu, mu mën a taw. Lépp loo gis ci kaw suuf, moo tax mu ni taral kawna kullaha ashbaaxun la xarakatan laha, wa innama huwa ruux alqaa'im fiha jumlatan wa tafsilan. Xutbu nag la ñuy wax ruux bi, moom mooy bu waree taw, xutbu mooy yëngal mbir mu taw. Bu waree la nga xam ni ñoo nekk ca géej ga, seeni dund, xutbu moo si jàpp ngir ñu mën a dund si jéeri gi, si suuf ak si lépp. Loolu seen bind la li nga xam ni ñoom leeral nañ si xutbu. Ci gàttal mën nañ wax ne xutbu daal mooy ki nga xam ne dox na digganteeg jaam yi ak seen borom, digganteeg jaam yi ak seen borom. Moo tax mun la fi kulli ma alayhi uluhiyatu llahi taala, thumma qiyaamuhu barzaqiyatu al-uzma bayna alxaqi walxalq.
Moo dox diggante jaam yi ci li nga xam ni al barzaqiyatul uzma, moom mooy barzaq fële ci aalamu arwaax la fa nekk lépp la nga xam ne ñoom sax konte nañ pay suñ borom yi. Xutbu da koy xam, danañ ci egg ci aarif billah ak xutbu zaman li mu war a xam ci pay suñ borom yi. Ñu xaajale indi ko ci ay neuf pays yoo xam ni suñ borom am na yeneen pays yu bokkut ak alaxira wala yu bokkut ak àdduna bi ñu nekk, xutbu xam na ci dara. Te xutbu boobu mooy jëlee foofu di rogale li nga xam ne mooy jaam yi nekk ci kaw suuf. Mu ni falaa yasilu ila alxalqi shay'un kaa'inun ma kaana illa bi xukmi alxutbi. Amul lenn loo xam ni jaam bi ci boppam da koy jëlee ci Yàlla subhanahu wa taala lu dul xutbu moo ko jox, lu dul xutbu moo koy attewoo, lu dul xutbu moo ci dox. Wa tawallihi wa niyaabati an il xaq. Xutbu moo nekk kuy remplacer loolu. Xutbu nekk ki nga xam ni tamit mooy taxawal loolu, du ko yeggale ci jaam yi. Kon xutbu zaman, mbokk yi, dafa nekk bunt boo xam ni bunt bu doy waaru la, bunt boo xam ni tamit bunt woole daanaka danga naan Yàlla ngay woote sa bopp. Waaw, daanaka danga naan Yàlla ngay woote sa bopp. Xutbu zaman, comme ni ko Ibn Arabi waxee, manzilatu xutbu, maqaamaatu xutbu, dafay nekk markazu daairatu, centre boo xam ni, ndax ñoom bu ñuy def xutbu dañuy def benn centre. Bu ñu defee centre, tomb ku nekk ci digg bi, kooku mooy xutbu. Mu ne woo muxiituha, mooy lépp lu kaw suuf daal, daanaka moom moo ko bokk, li nga xam ni moo ko amale moom xutbu. Nekk seetu li ngay gis la nga xam ni tamit ci doomu aadama xutba nga fa. Moo tax mu ni ala madaaril aalam lahu raqaiqun mumtadda ila jamii qulubil xalaayiq. Loolu Ibnu Arabi moo ko wax. Waaw, mu ni xutbu moom daana ko sax ci biir doomu aadama yi seen xol xutbu ma nga fa. Waaw, ba pare mu ni xutbu nag mooy ki nga xam ni wa sarf fa huwa xalifatun wa maqaamuhu, lépp loo xam ni li ñu soppee, comme lu Cheikh Tidiane wax si wax jooju ñu doon wax, loo xam ni daal dañ koy soppi di ko def leen neex, xutbu moom la Yàlla di def, daanaka moom am na si cër sa dogal ko. Xutbu zaman buy woote xutbu zaman, cërug suñ borom am na si cër. Moo tax ngay dégg ñenn ñu bari ni Yàlla jox na ma si cëram nangam ak sàngam, ndax woote xutbu zaman nu may woote. Boo seetloo ki ñuy wax di soqi daan na wax ni wa xakamani fi saairi al ardi kulliha fi ljanna wal asbaaxi wal mardiya fi ardi siini siini wa sharqi kulliha li aqsa bilaadillahi saxat wilayati. Ni Yàlla suñ borom dénk na ma li nga xam ni atte woon na ma, jox ma li nga xam mooy suuf ak mbooleem seen ak jinne yeeg ak géeri géeg géej géeg lépp ba siin sax. Mi ni loolu nag day wéral sama xutbaan yi. Xutbu nag ñoom si sufiyanke yi bari na ñoo xam ni dañuy delluwaat si xutbu si seeni wàllu jaamu Yàlla. Subhanallah. Te nee na mënuñoo am mukk dund ak àdduna te amoo koo xam ne moom ngay jokk sa xutbu. Kooku la ñuy wax xutbu zamaan. Te jamono ji muy ñëw, boo xoolee li ñuy wax aqtaabul arbaa day am si jamono ju nekk. Xutbu zamaan nag moom nga wallu si moom lépp loo xam ne am nga si ay jàqare, mën nga wallu si xutbu. Jamono ji ngay tiit, jamono ji ngay nekk sax ba si biir ndox mi, mën nga wallu xutbu. Jamono ji ngay nekk ba si jaww ji, si avion bi, mën nga wallu si xutbu. Boo tiitee, demal si bàmmeel xutbu, mu daal lay wallu. Mën nga wallu si moom, si photo mën nga wallu si moom. Moo tax loolu dafa sax si seeni téere. Boo demee si manaqibu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bi nga xam ni Rufaay mu fay nettali, Cheikh Rufaay seeni benn kàndum la si fa si sufiyanke yi. Mu ne ku ñuy wax Umul Kabir, moom si boppam ab kii la woon, li ñuy tuddee tariqa Abdul Qadir Jeylaani, xaadir la woon. Nee na da daan wallu si Abdul Qadir Jeylaani, fekk moom biiram da daan metti. Ba mu demee nag ba jékki-jékki nag biir bi di gën a yokk, fekk moom Tijaan la, mu génte am na ni ko foog nga wallu si Cheikh Ahmed Tidiane, foog nga wallu si Ahmed Tidiane, lii mën la dal mën a am wér si yow. Nee na si la wallu si Ahmed Tidiane, daal ni Cheikh Ahmed Tidiane biiram daal di tene, Yàlla jàppale ko si, ndaxte loolu Yàlla suñu borom da lay jay, da lay jay. Te bari na si ñoom dañuy wallu si seeni xutbu yooyu. Moo tax dañuy gis Sénégal lu bari ñuy def lu mel noonu, maanaam bu kaas waddee sax nga woo diw, cheikh diw, baay diw. Loolu dañ koo jëlee si li nga xam ni mooy seeni fas-fas, li ñu fas si xol la. Tiit sax loo mën a dal rek da ngay wallu si diw moom. Moo tax bu ñu yéegee si avion sax da ngay dégg chrétiens yi sax di woo Yàlla, ñoom ñuy woo diw. Loolu lañ ànd ak fas seen xol. Loolu dafa bokk ci pas-pasu sufiyanke. Fi nga jaaxlee, tiit, nga woo.
Wallu si ki nga xam ni mooy sa xutbu zaman. Kon loolu tamit dafay sax seeni wax. Am na koo xam ni Abdul Xaadir Jaylaani dañuy nettali si moom, sosol nañ lu bari Abdul Xaadir Jaylaani. Ñu ne am na jamono joo xam ni daa am ku génn àdduna si taalibe Abdul Xaadir Jaylaani. Jabaram ñëw daan ni ko: "Ah, sama sëriñ de génn àdduna." Waaye daa xool, nee na, si aalamul baatin, xool si kaw jaww ji, daal di wëri ki nga xam ne mooy malakul mawti. Subhaanallah. Nee na mu koy dàqanteeg moom si kaw asamaan ba jàpp malakul mawti, nu ko xee fekk malakul mawti mi ngi yor benn peñe boo xam ni juróomi ruux ñoo si nekkoon. Mu ne ko: "Xee yow, sama jaam bi, lu tax, sama taalibe bi, lu tax nga jël ko te tàggoo ma? Taxawal." Si la ko taxawloo, daal di gësëm peñe bi. Bu mu gësëmee peñe bi, lii mu ngi seen téere yi, bu mu gësëmee peñe bi nag, si la maanaam juróomi ruux yëpp sax daal di delluwaat fañ jógee. Subhaanallah, laa ilaha illallah. Si la wax nag malakul mawt daal ni: "Yàlla, ah, man de dama doon indil li nga xam ne moom mooy ruux yi nga xam ne yaa ma ko digal. Far nag sa kii nga xam ne sa soppe bi moom, lii mu def day jéggi na doye, moom day delloo na ruux yëpp seeni borom." Waaw, mu Yàlla ni ko lii de xaw ma xis Israël, xaw ma fi ñu ko mën a jëlee moom. Yàlla ni ko: "Ah, sama soppe kat benn la la laaj, ngay bañant ba mu jël lépp." Subhanallah, lii mi ngi seen téere yi, allahu alam. Ñu demal seen beneen xissa tamit. Am na beneen waay joo xam daa toog ak taalibe bi. Taalibe bi baat bi xaw a loos bi xaw a yëngatu, def nii daal. Mu defee noonu rek, mu ne ko: "Hee, dafa laatal sa loos bi, ki day nelaw wala?" Fekk moom départ na bu yàgg dee. Léegi ñu ne ko: "Ah, sëñ bi, kii de dee na." Mu ne: "Waaw, malakul mawti moom gaaw na di, nan lay jëlee sama taalibe te tàggu ma?" Nee na si la jekki-jekki moom tamit ni rag daaw si kaw asamaan bi, dàq malakul mawti. Waaye mbokk yi, lii bu ñuy wax danaan lépp loo ay kii, waaye ñu ngi bind li ñu bind la ñu sax seen xol ak li ñuy wax la. Nee na bu mu ñëwee tamit même wax ji: "Yow, génneel sama ki nga xam ne mooy sama taalibe bi, lu tax nga koy jël nii? Ah, dellool sama taalibe bi, waroo koo jël te tàggoo ma." Nee na fu malakul mawti di wax rek, mu joxoñ suñu borom subhaanahu wa taala. Subhaanallah. Mu ne ko: "Yow xamoo ma, laajteel ki ma xam." Te bu muy wax loolu, nee na ci kaw asamaan bi la joxoñ. Waaw, laa taarifuni fasal hada, laajal kii, waaye yow xamoo ma. Loolu nag mu ngi seen téere xutbu zaman. Mbokk yi, dafa nekk loo xam ni képp ku si woote, lu baree bari ñi si woote, maanaam xaabaabal nañ ba jéggi doye, ba wooteeg woote bokkaale, wooteeg shirk, wooteeg shirk, wooteeg li nga xam ni mooy bokkaale bu rëy rëy. Ndaxte li ñuy woote mooy nguurug Yàlla gi am nañ si cër. Loolu mooy xutbu zaman si gàttal. Xutbaaniya, borom subhaanahu wa taala day séddalu ak nguuram. Moo tax ñenn ñi ñaan suñu borom séddalu ñoom si nguur gi, ñeneen naan lañ ma sédd sa géej ga la, maa ko moom, maa ko féetuwoo, ñeneen lañ ma sédd sa suuf sa la, la fa nekk ak jéer yi, ñee naan si jinne yi, ñee naan si nangam. Ku nekk am loo sédd, ku nekk day ñëw di bàkku si loolu, wane ni borom bi sédd na ma. Comme ni ko Shibli di waxee tamit, xutbu zaman day def ay karamaat, ndaxte daf ni kullu waliyun laa yakun lahu karama fa huwa kaddaab. Am képp kuy woote waliyu amul li nga xam ni mooy karaama, moom fenkat la. Te baatu karaama nag bunt la boo xam ni tamit bunt bu doy waaru si seeni ñombe yooyu, ndaxte karaama dafa am lu baree bari. Soo demee si ahlu sunna wal jamaa, luñ jàppee karaama ak li nga xam ni moom ngay xam màndar karaama, lii du karaama, comme ni ñuy wax awliya Allah, arif billah day def karaama. Kon loolu boo ko xamee rek da ngay noppale. Karaamaat boo koy def, comme li ñuy wax xar baax, loolu duñ ko jàngale, nekkul lu ñuy jàngale. Fépp foo gis ñuy jàngale rek naan ay karaama la ñuy jàngale, boobaa loolu moom nekkatul karaama. Te ñoom li ci bëri dañ koy jàngale, da lay wax ñaata yoon ngay def pour gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Danga koy def Cheikh Baylo nii ak nii ak nii, nga wéet wérdu ko, nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag doonutul karaama, te karaama danañ ci indi si ahlu sunna wal jamaa ñu ko mën a déggee, ndaxte ñoom seeni mbiru karaamaat yooyu dañ koy rogale di ko jàngale. Kon loolu mbiru njabar la ak mbiru njong ñengo lañ koy wax yi mel noonu. Da ngay wéet xalwa, am loo xam ne la koy wax naan ismullahi azam, te ismullahi azam moom si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi mu leer si 99 tur yoo xam ne dañ ko jàngal si islam. Mais ñoom yeneen tur yoo xam ne bal sax ay tur jinne yi baree bari yoo xam ni moom la lay jox ni la si ismullahi azam la bokk.
Tey jii booy wér lu mel noonu, masalan dafa am yoon yoo koy wax si xalwa. Am na xalwa yoo xam ne danga koy def 30 jours et quelques, am na yoo xam ne 45 jours, am na yoo xam ne 10 jours, comme ça yu mel noonu lu bari. Booy def xalwa nag, am anam boo koy defee. Am na boo xam ni boo si tàmbali sax da ngay def yaram neen, julli ñaar rakk. Am boo xam ni boo si soree dootoo julli, dañ naan laa ibada fawqa ibada. Yaa ngi nekk ci beneen yoon boo xam nekk ci ay julli ci woor, te julleegi woor maanaam fii si àdduna yam digali sharia. Léegi si ay wérd nga koy defee, si nangam ngay wérd, wérd boobu yaa ngi koy war a def si nangam ak nangam. Bu ëppee da ngay dof, bu wàññee da ngay am problème. Waroo see yokk, waroo see wàññi. Kon ismullah azam boobu, ban façon ismullah azam? Tur Yàlla boo xam ne dalay dofloo, tur Yàlla boo xam ne dana la sànk. Boo defee moom yàqu nga sa àdduna, boo dewee dem safara. Ngay wérdi ci mbir yooyu ba daj li nga war daj, am lu la feeñu. Naam, allo.
Salaamaaleykum, El Hadj Malick.
Salaam wa rahmatulah. Naam.
Naam,
Am na wax ci suuf. Mais El Hadj Malick, bëgguma la woon dagg de, bëgguma la woon dagg.
ñu ngi
Xaw ma ndax yaa ngi may dégg. Ma la axi.
Waaw, axi fillah, naam.
Naam, ma ne wirdu yi, wallahi wirdu yi dofloo na ñu bëri. Te man ay nit laa ci gis ñoo xam ne wirdu yi dafa yóbbu seen xel, seen wirdu yi. Loolu rek laa bëggoon yokk yeggali, incha Allah.
Barakallahu fiik. Waaw, loolu de moom lu ñu gis la si société bi. Bi si ñëw di fen loo rek da nga xam lu leer, ndax wér di moom dafa nekk loo xam ni loola mooy wan yoonu jinne la daal. Ndaxte tur Yàlla moom doo si wér di astaghfirullah, laa ilaha illallah, mu lay dofloo wala di yéeg sa bopp di eggal si buntu xaalat yoo xam ne dafa doy war, li ñuy wax majzub ak fana. Loolu nag si yeneen buntu yoo xam ne tur yooyu yëpp danañ ci waxtaan, lan mooy jazbu, lan mooy majzub, ñaari am na côté, lan mooy fana, lan mooy baqa. Ay bunt la yoo xam ni boo comprendre yooyu rek da ngay comprendre lan mooy sufiyanke, lan mooy sufiyanke. Si buntu buñ nekkoon si wàllu boobu, wérdu la yoo xam ni da nga koy def, du caagee ni yoonu li nga xam ne mooy wilaaya ngir nga yegg si daraja xutbu zaman. Ay jaamu Yàlla gii du la ko jox, du julli, du woor, du joxe asaka, du dem Màkka lu bari, déedéet, du yoon boobu. Xutbu zaman, yoonu wilaaya googu nga njëkk a nekk tilmis, ñu lay toppatoo, nekkal cheikhul murabbi, jógal la ay maqaamaat, nga tàmbali si jegg si nuxab, jóge si nuxab dem si nujab, jóge si nujab dem si abdal, jóge si abdal dem si fuyudaat faydu, jóge si faydu dem si ñi nga xam ne ba egg si xawsu, ñu koy wax axwaas xutbu zaman, ñu koy wax tamit xutbul fard, xutbul maktum, di am li nga xam ni xitmiye, katmiye, yooyu yëpp tamit ay maqaamaat la, ba dem ba nga xam ni yow werd yooyu ngay werd. Masalan si gàttal, am na werd yoo xam si biir Quran yëpp def nañ ko sirr. Boo jëlee Fatiha ba Naas am na sirr, Yaasin wa sirruha, Waaqi wa sirruha, lu nekk ak sirram, am noo ko war a tënkee. Masalan am na yoo xam ni da ngay jël, masalan boo jëlee bismillahi, turu Yàlla tudd nga ko, wa bi xaqi nabi, tudd nga turu nabi sallallahu alayhi wasallam, wa Mikaayil wa Israfil, daal di jël tamit jinne yi, wa sax-saxu bi, kaakoko bi, indi sakaka, indi tamit samharosi. Samharosi ñoom xam nañ ko bu baax. Waaw, mi ngi nekk fële si tund yoo xam ne mi ngi si gor yi nekk Maroc. Boo demee foofu, béréb la bu ñuy sellal, ku amul njàpp sax du jege si béréb boobu. Waaw, Samharosi Samlax la tuddoon jamonoy Suleymaan, yéefar la woon. Si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tuub. Bari na lum liggéey lool si tariqa tijaaniya, te tariqa tijaaniya am nañ cëslaay si moom ay delluwaay. Ñoom ñëpp ràññee nañ jinne yooyu, ràññee nañ tamit seeni njaboot. Bu ñu waxee sax Samharosi dee na, génn àdduna, xam nañ ko si bari ñoom. Masalan booy werdi loolu, am na beneen façon werdi boo xam tamit juutal araf gi da si am. Maanaam booy jël bismillahi, nga daal di juutal, tàmbalee Allah, mi ngi commencé jeexee sa ha la la ma sa ba, hala la ma sa ba, noonu la ngay werdee. Jinne gi moom lu mu soxla mooy juutal nga li nga xam ne mooy jàngin gi. Ngay téye di wedd ay yoon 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 yoo xam ne xala la ma saba, xala la ma saba, wala nga juutal bismillahi rahmaani rahim, tàmbalee si jeexaayu arrahimi rahmaani allahu bismi, yëpp si biir tëggin ak ni nga koy defee. Waaw, la lay feeñu nag mën naa doon loo xam ne moom la ñu xuddaam ak li nga xam ni rawxaan. Rawxaan xam ne seytaan yi gën a rëy, dijji afaar yi di gën a bon si biir seytaan yi, ñoom ay rawxaan. Ñoom ay njiit lañ yoo xam si biir jinne yi, di def tasxiir yenn jinne yi bëri nekk say taalibe, jox la junni junni, 50 taalibe wala jox la 100 taalibe si jinne yi, di taxawal seen liggéey ngir nga mën a am karamaat yooyu. Bal sax yoon boobu ngay ut wilaaye.
Lay wutal si buntu njabar, ndax dangay woote di wér di naan Yàlla ngay wër ba dem mënoo ko, te danga war a am karaama, comme ni ko Shibli waxee: kullu waliyin laa yakun lahu karaama fa huwa kazzab. Foog nga def karaama. Su ko defee seytaane ngay bugg a feeñu. Moo tax ka lay feeñu tamit ku mel ni kii sax saxoo bi mën na la feeñu anal malik sax saxoo bi, man la malik sax saxoo bi di feeñu anam bu rafet tamit mën na si am solo solo bu rafet. Insa ñu naan Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu waxee Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dañu feeñu, nañ wax ni Yenente bi nan la mel. Bu ñu waxee rek danañ xam ne fee Yenente bi gisoo ko, ndaxte ku naan sikkim bu weex tàll laa gis, fees dàll lépp dafa bi jaaw. Yenente bi sikkinam sax konte nañ ko, xam nañ ko ñaata la, saxaaba yi rogale ko ba mu egg si jamono jiñ toll. Moo tax ki nga xam ni mooy Muhammad ibn Sirin, mufassir bu mag la woon si wàllu gént, boo ñëwee ni ko gis naa Yenente bi, naan la melal ma ko nan la mel. Ko defee nag na nga xam ni Yenent bi nga gis wala gisoo ko. Loolu kooku ngay feeñu moo lay wax anal malik sax saxoo bi, masalan sax saxoo bi kenn la si jinne rek, kooku di ay malaaka ay nangam. Mais wax jooju ñu ni bind nañ ma ngir yow, xuliqtu min ajlik, te Yàlla suñ borom jéggal nañ sa bàkkaar yi jiitoog yi mujj, rufia anka takalifu sharia. Moo tax daan la rufia anka takalifu sharia, maanaam mboolem loo xam ni si gàll nañ ko solo, julli geeg, woor geeg, joxe asakaak, dem aji maak, lépp teggil na la ko. Moo tax ñoom mën nañ ànd ak sobe sax nekk sawet nii di julleeg yow, waaye ñoom julli nekkatul si leen toog. Taalibe yi nag ñooy toog ñu koy def, mën nañ toog naan sàngara. Xutbu zaman wala nga ni wàlli yu aajowul si ay nekk Yàlla goo xam ni danga koy jaamu noonu rek. Te nekk dof ba nekk sa mbedd ba sax mën a nekk xutbu, naan kat sàngara mën a nekk xutbu. Loolu tànneef suñ borom la, nekkul si jaamu Yàlla ak yooyu. Moo tax da ngeen daan dégg taaxale dof buy naan kat sàngara si ñoom, boo demee wali la, moytu leen ko de, wali la, ndax wali yi jàppewuñu ko si maanaam egg si ay julleeki woor. Gis nga, da ngay gis benn dof bu toog, li Cheikh Omar Sall doon wax xafidahullah si kasetam ba 1997, nee da daan dem di wëri tarbiya bu mu daan def, dem si benn sëriñ, sëriñ bi gis dof bu toog fële, mi gis ne dof bale mooy xadir, dof bale mooy xadir. Waaw, loolu seeni màndarga la si loolu. Bokk na si li nga xam ne ñaareel tomb ngir ñi ràññee si wàllu karamaat, ngir ñi kii nekkul koo xam ne karaama bu mu si njëkk a wax mooy jàngale gi. Mbir mi dañ koy ragale ñoom si ay jàngale. Da ngay ñëw, sëriñ bi jox la, cheikhul murabbi moo lay jox nangam yoon yi ngay wérd ngir nga mën a egg si buntu xutbaaniye boobu. Kon loolu benn la si. Ñaareel bi tamit bokk na si maanaam tegante mbagg gu ñuy tegante mbagg si xutbu. Maanaam foo gis aqtaabul arbaa fu ñu bokk, dañuy mel ne dañuy wax sax ñaari kuy mënul naan benn mbalka, ku nekk day jongante sa morom si wàllu xutbu, ñuy def si baatin, di def yoo xam ni ay dóorante misil yoo xam ni kenn du xam loolu, dañoo baatin. Tegante mbagg yooyu nag, loo si gis si ay karaama, loolu nekkatul karaama. Kon ñaareel baa ngoog. Ñetteel bi mooy baril fen yoo xam ni si ngay sos ay fen, kooku nekkul awliya Allah. Ndax bari na ñoo xam ni lu baree bari la ñuy woote si ay cadre fen lañ ko tabaxee. Maanaam Yàlla moo ma may lii, Yàlla moo ma defal leen, Yàlla moo ma yëkkatiku seen bopp, ndaxte Yàlla moo ne fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bi man ittaqa. Yàlla moo xam ku gën a ragal. Kon lañ siy diisoo, lan lañ siy jaral ñu siy jaay di nga xam ni di jaay ay maana, di yëkkati seen bopp. Saxaaba yi ku ne xam ni kenn gën leen woyof si jaamu Yàlla, kenn gën leen mën a jaamu Yàlla. Ñu ngi may dégg, Cheikh Ba? Axi fillah, maa ngi lay siyaar, Cheikh bi. Sama kii mi ngi ñëw, dama gis mar kii rouge bi ba xam mi ngi ñëw.
Ñu ngi lay dégg bu baax, naam.
Waaw, ñu ngi lay dégg de.
Tayib, ñu xoolee Abubakar Sadiq wala Umar bin Xataab. Abubakar nga xam ni kenn gënu ko woon ak fu mu tolloon si ngëm Yàlla ak fu mu tolloon si ragal Yàlla, kenn gënu ko mën a génne si awliya Allah. Te bokk na ñi nga xam ne ñoom ngeen bàkku nii, moo xam Baay Diw ak Demba ak bëgguma tuddee ay tur, Cheikh Ahmed Tidiane ak Xaaji Malik ak seen Tuuba, képp koo si jël mbooleemu seen jël seeni taalibe, mbooleem lu nekk si àdduna bi nga teg ko benn peese, teg ngëmuk Abubakar si benn peese, Abubakar rajaxe ko. Te boo demee li nga xam ne mooy aljana, gannaaw bi nga xamee ne maqaamaat yi génnee si firdawsil ala, maqaam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam mu féete lépp, gannaaw yooyu yenent yi Ibrahim, Nuux, Musa, seen gannaaw maqaamaat yi, maqaam bi si topp, maanaam boo génnee foofu danga siy gis xorof yi, xorof Abubakar Sadiq moo féete kaw ñëpp. Kon seen awliya yi ngeen di nagu di bàkku naan ku ma gis texeeg nangam, Abubakar yi gën a foor, te Abubakar nit gis na ko ba tàyyi taxul ñu naan ko daa texeeg wala sàngam.
Waxuma sax Abubakar, yaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na misaal. Kon yooyu bàkku yooyu day wane ay fen moo si nekk, te Yàlla daf ñuy tere bàkku sa bopp: fala tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu bi man ittaqa. Ñetteel bi bokk na si li nga xam ni mooy karamaat, ni ñu xamee ni si wali nekku ko waa jooju di woote, mooy foo fekk ñi koy def rek, yow bu fekkee da ngay jàng ayatu kursi yi, affaire bi toj, xamal ni kooku moom seytaane la, seytaane lay woote. Waaw, ndaxte bari na ñoo xam ne koo xam ne da daan dugg si mbaam, gémmiñ gi génnee si gannaaw fu muy def loolu rek, benn waay rek xaar ba mu dugal gémmiñ gi si gémminu mbaam, mu dugal si bopp bi rek, waa jàng ayatu kursi, mbir ma jaar fa tak càng foofu, waa jéem génn mënu génn. Waaw, ndaxte loolu da lay wan ni seytaan. Moo tax Ibn Qayyim Jawzi talbisul, si téere bu muy bind Talbisul Iblis, da siy leeral loolu si pexem seytaan yi muy faral di def ñu mel noonu. Ndax benn waaye dafa ñëw di wane ni moom nit Yàlla la, aarif billah la, comme niñ koy waxee, si xutbu zaman la bokk. Mu dem béréb boo xam ne amul ndox, léegi mu daal di toog soxla ndox, mu ni day jàpp. Comme gisuñu ndox, amuñu dara, mu jekki-jekki rek daal di génne benn ndab boo xam ne ndabu or la. Si ndab bi nag ndox baa ngi si, mu commencé di jàpp. Xoolal seytaane nu mën a fooye nit. Moom da lay wóor ni loolu muy def, seetluwul ni sharia sax dafa dàkk loolu, ndabu or kenn du si jàpp. Léegi nag moom loolu la jàppee moom wali la quoi. Wali moom bu duñoo ak sunna rek, Alxuraan ak sunna, kooku nekkul wali. Moo tax bokk na si li nga xam ni ñàkk a juyoo ak Alxuraan ak sunna, da lay wóor ni kii moom nit seytaane, waaye nekkul li nga xam ni moom mooy wali si karamaat boobu si xutbu zaman du moom. Moo tax Abu Xanifa dafa mës a ñëw si benn béréb, waa jooju da daan bàkk boppam, di yëkkati, di naagu, di wane ni moom xutbu, comme niñ koy waxee xutbu aarif billah ak seen wax yooyu, moom nit Yàlla la, day naaw di naaw si jaww jeeg di def lu ne. Abu Xanifa dafa dugg si béréb këram, daal di xool rek, maanaam fu mu doon jullee, ay suuf lañ doon jullee masalan. Mu ñëw fekk waa ji julli ba pare, xool loxo yi daf bàyyi fa benn empreinte daal, daal fay bàyyi benn trace. Bu ñëwee daa laajte: "Kii kan moo julli fii?" Ñun ko: "Diw de moo fi jaar, moo fi julli." Ah, mu ni leen: "Yéen, diw moo wax nit Yàlla la, wali la, mooy naaw si jaww ji. Ah, kii kay seytaane pire moo koy jàppale." Yuute wu mu wuute ak sunna si biir julli ji, xool na ni baaraam yi ni mu ko ŋaralee, xam nga dafa bàyyi trace si suuf si, te sunna am na lu mu digal si wàllu julli. Wuute gu sew googu rek xam na ni kii àndul ak li nga xam ni moom mooy woote bu muy woote sunna, woote gu muy woote nii nit Yàlla la. Te ñoom wali Yàlla lu si bari dañ koy bàkkoo, di ko naagoo, te loolu bari na si saxaaba yi, bari na si taabiin, loo xam ni feeñ na si ñoom lu bari yu mel noonu, te bàkkuñu si, naaguñu si. Loolu boo ko xoolee, ñu baree bari si saxaaba yi loolu dal na leen. Waaw, da ngay xool ki ñuy wax Ibnul Malik, nga xam ni Ibnul Malik, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moo ko waxoon, lépp lu mu dogu ñaan ko si boppam, Yàlla suñu borom dog si ànd. Loolu si kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi xamoon loolu si moom. Moo tax maarakatul Yamaama xeex bu metti la woon, xeex bu metti si jullit ñi. Gaa yi daane: "Ah, Ibnu Malik, yow kat am na lu la Yonent bi waxoon te xam nañ ko si yow, dimbali nga ñaan sa borom ñi gañ a ndam, am ndam si xeex bi, taxaw si waaye ñu am ndam si xeex bi." Xam na ne moom lu mu dogu, loolu Yonent bi moo ko wax si kanam, lu mu ñaan dogu si, te loolu Yàlla da si may nag ñoo xam ne awliya Allah, du ma ni du ma ko dàq, ndax loolu luñ saxal la si ahlu sunna wal jamaa. Loolu nag bunt la yoo xam ni bëggoon nañ see wax dawaabit bi nga xam ni ahlu sunna wal jamaa si yi nga xam ni moom la ñuy tënk si li nga xam ni mooy karamaat. Dafa am, dafa sax, mais duñ si xaabaabal ni ñëpp lépp luñ gis nag loolu karaama la, déedéet, loolu du xaabaabal. Moo tax Ibnu Malik, loolu nga xam ni wax nañ ko ko, ñu ko maaraka bi, xeex bi mett na lool, ñu ngi lay ñaan nga ñaan suñu borom. Loolu tamit la ñuy tuddee sax tawassul si moom ngir mu ñaan suñu borom. Gis nga kuy dund, waaw, rawatina moom ba mu koy def tamit, lan la njëkk a préparé boppam mooy: "Borom bi, maa ngi lay ñaan Yàlla na am ndam jullit ñi, waaye maa ngi lay ñaan tamit Yàlla naa bokk ci njëkk shahid ci biir xeex bi." Ndaxte ñaanul Yàlla mukk, subhanallah, xeex bu pare muy dund ñu naan ko yaa fi ñaan ak yaa fi nangam ak nangam, di bàkkoog di nekk di tiitaru si loolu wala subhanallah, moom na dem la ñuy wax ci gannaaw ñu wax ko ko. Allahu akbar, xoolu fi ñu tolloon maanaam si xeex boobu la mujj shahid, subhanallah, ndax buggul di xeex bu jeex ñuy waxaat ci gannaawam ne ko yaa fi def li, yaa fi def la. Loolu bari na si ñi nga xam ne mooy borom ñi nga xam ni taabiin yi di ñoo xam ni def nañ ñu baree bari si xeet yooyu karaama.
Am na benn bekkoor bu méttee méttee, jamono joo xam ni ku ñàkk solo ñëw si jàkk ji, bekkoor bu métti, muy ñaan di ñaan di ñaan, fekk waaye daa ngi koy teg ba rek si ñaan yi. Jékki-jékki rek taw bi naan ratatati rat di wàcc, mu xam ni waa ji kat moo fi jaar. Ah, noonu wa moom mu dem si waa ji, fekk waa ji uudi la, place bu ñàkk solo la daan toog. Mu demee si moom di jéem a wax ni ko: "Ah, saay sa ñaan bi kat gis nañ ko de, taw bi moom." Si la waa ji rek jékki-jékki rek ànd ak mer goo xam ni génn dëkk bi. Ba mu dellu see di ko baalu àq sax, waa këram ni ko: "Ah, yow de li nga fi wax de moo tax sa waay génn dem yoonam de." Bëgguñu mukk di ko tiitaroo. Te nag karaama boo koy def day méngoo ak diine, day dimbali ko si diine. Mel ni ko Umar bu Xataab ba muy xutba, mu ni: "Yaa saariyatu wara al jabal." Loolu sax day wax al jabal, al jabal, taxool si wetu montagne bi, ndax am na noon yi fa nekkoon si wetu montagne bi. Si la ko wax ni ko taxool si gannaaw montagne bi. Bu muy wax loolu, moom xalaatul, xamul dara la am foofu si xare ba. Mais si biir xut la Yàlla maanaam ak mbaaxam fël làmminam. Moo tax ñu toogoon foofu dañ doon wax sax ni: "Waaw, waaw, Omar lu muy wax nii si xutba bi, lan la fi xew naan yaa saariyat te saariyat nekkul fi?" Bu mu paree, ñi nga xam ne ñoo xeex woon ñëw ni ko: "Ah, sa yuuxu ba day ak jabal ak jabal dégg nañ ko." Kon loolu day wone ni fa mu koy wax daa soxla la nga xam ni diine moo ko laaj. Comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si wàllu, même sax si wàllu li ñuy wax mu'jiza, miracle ci yenent yi. Ba mu gisee waaja yor mbëtt ba, mu ni ko: "Nan laay firndeel ni yow yent Yàlla la yónni?" Mu ni mbëtt mi na wax, mbëtt mi wax loo ñoo tax gaa yi di fa gàmmu naan wax loo na mbëtt ba ak wax na na Sàmba ak Sàmba. Daa fekk leen dalil de, maanaam luy preuve. Mais karaama jël ko di ko fooyee, karaama aajowul di saxal si maanaam li nga xam ni jamono ju nekk nga koy fooyee di ko def, loolu moom taxul. Te loolu nag dañ koo saxal si li nga xam mooy xutb bi ñuy tuddee, moo tax ñu indi buntu boobu, ñu ne xutbu zaman aarif billah, moom day taqoo li nga xam mooy karamaat, ay nafaxaat. Moo tax bu génnee si xalo boobu, ñun ñëpp day ñëw di barkeelu si moom si ay li nga xam ne moom lañ wax nafaxaat. Xutbu zaman moom jamono bu muy woote, jamono googu toll 100 at kenn du si woote. Xutbu zaman dana dem ba nga xam ni jëmu jamono xutbaaniya, maanaam da koy dem ba ki nga xam ni Cheikh Ahmed Tidiane moom nee na moo ko tëj, te ñooñu bari ñeneen woote waat nañ fi. Waaw, Sëriñ Tuubaa woote na xutbu zaman ak ñeneen ak ñeneen. Xutbu yi am si ñi nga xam ne ñoo woote, ku mel ni Ahmed al Badawi, ñi koy sosal si loolu, Ahmed al Rafai al Kabir, Ali al Wasiti al Qadiri, Ibrahim Dusuqi, Abdul Qadir Jeylaani, Ahmed Tijani, ñu bëree bëri dañ leen sosal si xutbu zaman. Comme boo demee Chia yi ni mu amee al imamiya, ñeneen diw ak diw ak diw ba 12 imam yi, noonu lañ amee si xutbu. Konte nañ tamit li nga xam ni moom mooy wali yi, ñaata la si xutbu jamono, ñaata xutbu mooy am. Xaajal li nga xam mooy wali Yàlla yi, ñoom dañ ko indi si ay xaaj yu bari si wilaya, ñoo xam ni ay aqtaab la ñuy doon, ñoo xam ni ay nuxab la ñuy doon, ñoo xam ni ay abdal. Yooyu kenn ku ne dañ si wax ak ñaata abdal mooy am jamono. Lépp luy wàllu Yàlla daal, ñoom nguur Yàlla gi sax xaaj nañ lépp si biir, subhanallah. Ba pay Yàlla ga sax, maanaam xam nañ ñoom la fa nekk, ndax xutbu aarif billah day xam sa pay ba. Loolu tamit bokk na si aarif billah, moom du rootee si sharia, du ko tënk. Maanaam moom sa la nga xam ni loolu la ñuy wax ilmul mukashafaat, ilmul baatin, ilmul ladunni, ilmul asrar, day dem xam la nga xam ni mooy pay ba, te da koy gis aynul yaqin, mooy xam la nekk lawxul mahfuz, xam sax sa arsh, bal sax loolu mi ngi si li nga xam ni mooy Cheikh Ahmed Tidiane ci Jawaahirul Maani. Maanaam aarif billah day xam sa pay Yàlla la fa nekk, te bal sax ñoom la nga xam ni moom mooy Yàlla, yeneen pay yoo xam ne bokkut ak li nga xam ne moom xam nga ko sax, ñoom xam nañ ko. Moo tax ñuy wax ñoom dañuy xam xëy, te nag da leen wax yu muy direct si ñoom, kenn du leen am intermédiaire bàyyi ko si Yàlla. Te ñoom dañuy am ak cër si Yàlla si ndogal yi, maanaam asamaan bi, niir asamaan gi, taw asamaan gi, gàncax, suuf si, ñax yi, géej gi, lépp ñoom am nañ si cër. Bal sax ñoom ñooy rogali di séddale, comme ni ma doon wax si misaal boobu ci seeni téere. Loolu na si Ahmed Tidiane. Loolu nag lii mi ngi si sufiyanke, loolu la ñuy tuddee xutbu zaman. Loolu mooy li nga xam ni tamit moom la ñuy wax alxutbaaniya, li nga xam ni ñu bare bari tamit woote nañ si loolu. Woote tamit nii ñoom loolu la leen Yàlla jagleel si Yàlla, cër bi nga xam ni may na leen ko si ay cër. Ñoom tamit boo si wax tamit Yàlla mooy maye, Yàlla mooy maye, amuñu benn dalil foo ko teg. Faalu lima yurid, daalika fadlullahi. Xaqiqatul xutbaaniya nag Mooy xaqiqatul xutbaaniya, mooy al xutbaaniyatul usma, te jamono ji ne day feeñ. Xutbaaniya nag am na ñoo xam tëj nañ ko, comme Cheikh Ahmed Tidiane, xutbam mooy xutbu zaman, mooy xawsu bi nga xam ni ndar képpe na xutbu yëpp, mooy xaatamul awliya, mooy xitmiya katmiya, mooy ki nga xam ni day rogale yeneen ñi ñëw ci gannaawam ñëpp ay nuxab ak nujub lañu doon, wegguñu ci daraja ak maqaamu xutbu ay taalibeem yëpp. Loolu nag ku ci woote ñu bari nag ci woote goo xam ni wax dëgg bari na xaabaabal ci nekk, mooy daraja ga ñuy jéem a woote ak maanaa ga ñuy jéem a woote. Ku leen topp dugg àjjana. Am nañ sañ-sañ tamit indi seen charte bopp ci xutbu zamaan, am na sañ-sañ daal di indi lenn loo xam ni la deema julli nangam sàngam. Xutbu zamaan am na sañ-sañ daf yenn charte yoo xam ne danga koy sax di ko wéyee, tuddee ko laazim ak wasifa, nga koy sax sa diiru dund. Ñoom daal Yàlla charte gu muy dawal ci sharia, ñoom am nañ sañ-sañ boobu, moo tax ñu naan moo ko sañ. Bunt la yu sore sori, ba mbokk mi jaar na fi sànq di waxtaan, Yàlla na ko Yàlla fay. Bëgguñoo gën a am xaabaabal ci loo xam ni tamit jël ay temps lu bari ci mbokk yi comme niñ fi yàggee. Wax dëgg Yàlla, dañuy wax rek ci mbiru xay bi moom benn qaayida lañ ciy wax: laa madxala lil aqli fi baabil xaybiyat istiqlaalan. Xel moom mënul mukk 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 am li nga xam ni moom mooy méngoo ak la nekk ay xaybiyaat. Loolu moom yaa ngi koy jël ci portable masalan, boo nekkee fii ci kaw suuf, nekk ci Sénégal ak foo mën a nekk, yaa ngi am réseau bi di jokkoo di waxtaan ak réseau ni mu ñëw normal, waaye di nga dem ba ci digg ndox mi féete foo xam dootoo am benn réseau. Loolu mooy xel daa am fu mu yem, zéro mémoire lañ ko def ci bi bopp bi, xajul ci yenn yi, mënul xaj mukk ci li nga xam ni xam la nga nekk foofu. Waxu ceddo yooyu, rawatina rek misaal ci Muusa ak Yàlla bu mu ko bëggee gis, xam na ni xelam eggul ci yenn yi, mënu koo am, ndaxte xel mi liñ ko mooñaalee la tuuti mémoire biñ def ci moom, moo tax mu ni ko am na lu la gën a diis, dangay xool ci foofu. Bu ko ko attalee rek yow mën nga attal, waaye yow mënoo attal. Xoolal montagne bi ba xam at montagne bi gën a diis, gis nga montagne bi na meloon. Kon li ñuy wax ci tënk moom mooy diine lislaam dafa leer, te diine lislaam pas-pas dañ koo tabaxee ci li nga xam mooy kumpa. Pas-pas dañ koo tabaxee ci kumpa, moo tax imaanu billah gisoo ko tegoo bët da ngay gëm, imaanu bil malaayika wa bil rusul wa bil kutub, loolu yëpp bil yawmil axir, lépp loo xam ni pas-pas kumpa. Pas-pas kumpa googu nag dee soo ko mën a saxal lu dul texte da koo saxal, waaye xel du ko jiitu. Bépp xel bu jiitu li nga xam mooy pas-pas, loolu musiba lay doon. Maanaam xel moom lu muy daj mooy lu muy gis ci bëtam, di ko teg bëtam, di ko téye. Lu dul texte da ko wax nangam nag mu gëm loolu. Waaye booy demal sa xel naan waaw noonu lii mën naa nekk, waaw Yàlla waxul fenn daal ni xay bi tëj na ko nangam, keneen keneen mën na am xay bi, keneen keneen mën na am gis, di demal sa xel noonu te gisoo benn texte bu taxaw, kooku moom da ngay dugg ci alkande bu rëy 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 rëy. Lépp looy wax rek ci loo xam ni danga koy wax ci kumpa, gisal texte bu taxaw, xel mën a ànd ak moom dem sa gannaaw. Xel moom bu mu jiitu mukk texte ci wàllu kumpa, ci wàllu pas-pas. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp, wuñ ñi le li nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na fi ñu topp ko, xam li nga xam ni moom mooy yoonu sunna, te bañ a xaabaabal, bañ a ëppal, bañ a teengal comme ni ko ñenn ñi defee, ëppal gu ñu ëppal ci wàllu li nga xam ne mooy buntu boobu. Maanaam naagu gu ñu naagu ci jaamu Yàlla, waaye tamit woone seen bopp ni cërëg Yàlla am nañ ci dara, wone seen bopp ni seen borom sedd na leen ci loolu, wane seen bopp ni ñoom mën nañ dugal nit ñi àjjana, wane seen bopp ni ñoom ku leen xool texe, wane seen bopp ni ñoom fu ñu jëm nit ñi topp leen noonu la leen dugalee ànd ak ñoom aljana, wane seen bopp ni ñoom yaqiin képp ku leen topp da nga am aljana gu wér. Te bal sax loolu ñuy joxe ci ay ñaan ak seeni mbir yooyu, ku leen topp sax yool gu rëy rëy gu ëpp sa arfaan dinga ko am. Musiba gën a koo rëy ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Wallahu aalam. Loolu moo doon li ñuy jottali. In uridu illa al islah wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaam.